Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, mbokki ñuy topp ci Bawol Média Production, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy fii ci studio Bawol Média Production. Waaye ci seen jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen di yóbbalu koor, ñu ci faral di waxtaan ak yéen ci tomb yu aju ci wàllum suñu diine ngir teg ko ci buntu fàttalante. Kon loolu rek la ñuy fas yéene weyal tey, di ñëwaat ak yéen tey ci beneenu tomb boo xam ne lu yitteel mboolem jullit ñépp la, ndax lu ama am solo la, muy lu jëm ci li ñuy wax listixaar ci lislaam, maanaam bëgg a def mbir tànnloo ci sunu borom mu tànnal la ca. Ndax baatub listixaar lu muy firi mooy tànnloo. Moom tànnloo moomu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee teg ci aw yoon, wax ñu genn naafila wala ak julli goo xamante ne nii su nit ki dëgmalee mbir moo xamante ne nii warees na caa tànnlu, maanaam warees na caa def listixaar, mu def julli googa, jàng ñaan nga mu war a jaan, bu ca paree lu ko ca xelam jox rek mu def loola, xam ne loola la ko suñu borom tànnal. Kon loolu ci gàttal mooy listixaar. Jullig istixaar nag, mbokk yi, li koy waral mooy nit, comme ni ma ko waxee léegi, mu dëgmal mbir, mbir mooma mu am ca ñaari taxawaay, ñaar yépp nag a yem ci moom, maanaam ñaar yépp a baax, waaye moom xamut ban la ci war a jël, ndax ëllëgam a tax, te ëllëg dafa bokk ci li ump li nit umpule. Ba tax na suy dugg ci mbir te xamut lu muy jur ëllëg, day bëgg a xam, da cay bëgg a am xel mu dal soog caa dugg. Léegi nag bu yàggoon laataa lislaam a ñëw, daan na am yu nit ñi daan tegtaloo, donte mu ngi am ba léegi sax, waaye xëy na lislaam dàq na ko, muy lu mel ni pettaaw ak yu na demee. Ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee ak ba mu ñëwagut, yu mel noona daan na am, yu mel noona daan na am. Maanaam su nit dëgmalee mbir dem ci boroomi pettaaw, mu xoolal la, am lu mu la ca wax nga jàpp ko, wala am lu mu la ca wax nga bàyyi. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu la ca di ay ngaañ, ndax noonu nag koo xamante ne nii dem na ci boroomi pettaaw mu pettaawal ko, nee na su ko gëmee, su gëmee lam ko wax, génn na ci diine. Waaye su fekkee gëmut lam ko wax, kooka 40 fan lay toog, su jullee deesu ko nangu. Su 40 fan ya jàllee nag te defaatut lu mel noona, ñu soog a teggi lañ ko tegoon, muy julliwaat. Su julli ga melee na mu war a mel, Yàlla suñu borom soog di ko nangu. Moom julli istixaar googu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko baaxe, wax ñu nan lañ koy defee. Nga xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Jaabir Ibnu Abdullah moo ko nettali, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañu xamal nu ñuy defee jullig listixaar, maanaam nu ñuy tànnloo Yàlla ci mbir. Maanaam soo dégmalee mbir moo xam ne dafa am ñaari jubluwaay, mu mel ni bu ma ko doon misaal, ku bëggoon a wut soxna, gis ci boppam wala ci xelam ñaar ñoo xam ne ñépp rek ku ci nekk mën na koo takk, mu bëgg a xam nag moom kan moo gën ci moom ak ci àddunaam ak warsagam ak teyam ak ëllëgam. Kooka li muy def mooy mu def ñaari rakkaay listixaar yooyee, jàng la ca yonent ba jàngulu. Su paree, ku ko xelam gën a jox rek ca kooka lay dëgmal, xam ne kooka la ko Yàlla tànnal. Jaabir Ibnu Abdullahi nag nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon nañ jàngal nuñ koy defee, daa di wax ne yonent bi dafa wax ne dañ doon jàngal nu ñuy istixaare, mu wax ne bu kenn ci yéen dëgg malatee mbir, na def ñaari rakka, na julli ñaari rakka, ñaari rakka yoo xam ne du doon ñaari rakkaay farata, maanaam kon naafila lay doon. Waaye su ko defee ba pare na wax ñaan gi. Ñaan ga mooy lii, su ma ko bëggoon a tënk ci wolof mooy: yow Yàlla suñu borom day, maa ngi lay tànnloo ci xam gi nga xam lépp, waaye ci mën gi nga mën lépp, di la laaj ci sa ngëneel yu màgg yi, Yow mi nga xam ne yaa mën, man mënuma dara, waaye yow yaa xam, man xaw ma. Yow mi nga xam ne yow Yàlla yaa xam lépp lu di kumpa, waaye itam yaa xam mbir mi ma xam ne moom laay tànnalu, yaa xam li ci gën ci man. Su fekkee moo gën ci man, gën ci sama diine, gën ci sama dund, waaye gën ci sama mujj, gën ci sama tey sama àdduna, gën ci sama ëllëg muy sama alaaxira. Nee na su demee noonu ci man, nang ma ko dogalal te nang ma ko yombalal. Waaye mu daal di wax sefaanab loolu nu waxoon itam, mu ne su fekkente ne nag xam nga ne mbir mi gënut ci man, waaye gënut ci sama diine, gënut ci sama dund, gënut ci sama tey ak sama ëllëg, Yàlla nanga ko génne ci samam xel. Nee na su defee loolu ba pare nag, mu dem dëgmal mbir mooma, su fekkee moo gën ci moom, Yàlla dana ko sottalal incha Allah. Nga xam ne xadis boobu buñ ko doon wax ci làmmiñu arab, Abdullahi wala Jaabir ibnu Abdullahi dafa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna listixaarata fi l umuuri kulliha kama yuallimuna suurata min alqur'ani, yaqulu: ida hamma ahadukum al amra falyarka rakaatayni min gayri alfaridati, summa liyaqul: allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazimi, fa innaka taqdiru wala aqdir, wa taalamu diin wa taalamu wala alam, wa anta allaamu alxuyub. Allahumma in kunta taalamu anna hadha al amra xayrun lii fi diini wa maashi wa aaqibatu amri, aw qaala aajili amri wa aajilihi, faqdirhu lii wa yassirhu lii summa baarik lii fiihi. Wa in kunta taalam anna hadha al amr sharrun lii fi diini wa maashi wa aaqibatu amri, aw qaala fi aajili amri wa aajilihi, fasrifhu anni wasrifni anhu, waqdir lil xayra xaytu kaana thumma ardini. Wa yusammi xaajata. Maanaam su defee loolu ba pare, mu tudd xaajo ja muy tànnlu. Bu fekkee aajooy takk soxna la wala aajooy ab liggéey bu mu war a ubbi, di xalaat liggéey bi ak bii lu ci gën, mu def loola. Kon mel na ni loolu mooy jullig istixaara. Bu ko defee moom jullig istixaara nag, ci lan lañ ko war a def? Ndax du ci lépp loo dugg rek def ko. Kon mu mel ni bokk na ci yiñ ko dul def muy mbir moo xam ne lu war jullit bi la, lu Yàlla waral ci moom, maanaam diine moo ko waral ci moom. Loolu kenn du ci istixaara, ndax loolu war na la ba pare. Waaye it mbir mu ñu sopp mooy jóg di ko dem defi, loolu jarut listixaar, ndax sopp lislaam sopp lu na ca ba pare. Waaye bu dee mbir mi ñu sopp dafa doon ñaar, ñaar yépp yem ci yow, boo def baax na ci booba nag ngay tànnlu, xool bañ ca war a de ba ca gën Yàlla tànnal la ko. Comme ñoom ñaar ñépp a baax, léegi nag li fi des mooy nga xool ñaar yi bu ci gën a baax. Léegi nag mu des beneen boo xam ne kenn du ci istixaara, muy lu araam. Lu araam itam kenn du ci listixaar, ndax araam na ba pare. Maanaam di dem ci liggéey bu araam, am ñaari liggéey wala ñaari jëf yoo war a def yu araam, nga xam ne benn ci waru la, nga cay listixaara di xool boo ciy def ak booy bàyyi. Foofu it maye weesu fi ñu jëfandikoo listixaar. Bu ko defee bokk na ci xikma bi tax yonent bi jox ñu jullig istixaar, mooy comme ni ma ko waxe woon ca jamono yu yàgg ba ci suñu jamonoy tey jii, laata lislaam di ñëw ak bi mu ñëwee, bi fi yonent bi nekkee ak ba tey jii, am na yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne lislaam dàq na ko ci di jéem a xam ëllëg. Yonent bi nag loolu la doon bañal jullit yi, tax mu jox leen julli gi ak ñaan gi mu àndal, nga xam ne su ko jullit bi defee fekk muy dëgmal mbir, bu ca noppee mbir moomee muy tànnulu, lu ca gën ci moom rek suñu borom dana ko yombalal incha Allah taala. Kon looloo doonoon suñu tomb bu ñu doon fàttalantee tey ak mbokk yi. Xam naa ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneenub jotaay, ci beneenub tomb incha Allah. Waaye balaa ñuy yëkkati jotaay bi rek, ñu ñëw ak yéen ci naafila ak bis bi, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di ko jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu boobu nga xam ne mooy Qurratul Ayn. Tey di guddeeg fukkeel gi ak ñett. Sëriñ Suhaybu nee na ku ca julli ñaari rakka, bu ci ne Faatiha la cay jàng ak qul huwallahu ahad ba mu jeex juróomi yoon. Nee na ku def loolu, dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca àjjana. Njënde mooy, boo ko bëggee xam, mooy palais ci wolof. Njënde mooy palais wala bâtiment bu mag rek. Njënde lu rëy ca àjjana loo xam ne dana am juróom ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon, maanaam néeg ya lépp wurus lay doon.
Néeg bu ci ne dana am 1000 lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk, te dees na ko ca bindal tuyaabaay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Kon loolu naafila gu gàtt la, waaye mel na ni gu bari ay yiw la. Yàlla na Yàlla suñu borom may kàttan yi mën koo taxawee ak tawféex ja, te buñ ko taxawee mu nangul ñu ko. Kon ñu leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.